وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما. إنما الأعمال بالنيات، والنية التبرك بالشهادات. حق البكاء على ساد.
Tur wi?
Masseer Ñaan, dëkk fii Touba Seexaw bi. Ginnaaw bu ñu jullee ci Yàlla ak ci yonent bi ak ci Serigne Touba, ñun ay taalibe dong lañu mën a doon. Ndigal li ñëw na ak suñu kaw, bànneex bu neex lañ ci mën a lañ ci am, amuñ ci benn naqar, ndax ndigalu suñu Sidi Moxtaar moo ñëw, te ndigal suñu Sidi Moxtaar mooy suñu tey ak démb. Waaw, bu ñëwoon tey seen bakkan bi soxla nañ ko, suñu bakkan la ñuy jël jox ko, kon amuñ ci benn naqar. Ñu ngi leen di sant bu baax, yéen ñi nga xam ne yéen nekk ci liggéey, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla ak yonent bi jëm Sëñ Tuubaa mu guddal seen i fan. Waaw, te defar bi tam Sëñ Tuubaa day defar rek, Yàlla na fi yàgg te yàgg defar. Amuñ ci benn métit, am ñu ko ci wax dëgg Yàlla. Ñun ci suñu xol seet na ci guy. Waaw, bañ ko déggee avant ñu ñëw, mboolem lu fa amoon jënd ko yóbbu ngir jëfe ndigal li. Loolu rek lañ ci amoon lu ñu mën a wax. Asalaamaaleykum wa rahmatullaahi taala wa barakaatu.
Léegi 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 yow sa bagage fan nga fas yéene installé ginnaaw bi nga jógee fii?
Waaw, man nag maa ngi seet daal ba xam man wax dëgg Yàlla amagumu fenn fu may installé. Waaw, buñ sañoon tamit wax dëgg Yàlla ñu wutal ñu foo xam ne fa lañ ma nekk, parce que suñ kër ci lañ ko yor. Waaw, buñ sañoon daal wax dëgg Yàlla ñu wutal ñu place boo xam ne si ba ilaa mi di ndut ñu fa jóg. Waaw, loolu daal moom amoon nañ ci wax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaw, ñu ngi leen di nuyu di leen ndokkool ci ndigal li sëñ bi joxe. Ndigal li sëñ bi joxe, taalibe bi nag jëfe ndigal rek.
Yokk sa kàllaam.
Maanaam ñun nag amuñu doole.
Yokkal sa kàddu.
Danoo gàddaay suñu kër baay ñibbi sa Sëriñ Touba. Sëriñ Touba la ñu yaakaar àddina ak alaxira. Ay ndigalam si la ñuy wéy, ay tereem moom la ñuy moytu ba koroog ñu koy fekk, Yàlla na yéex. Barke Seexul Xadiim di ko yéene ñëpp. Li ñu bëgg nag maanaam mu defaree fii ba di ko joxaati place. Buñ seet borom xaalis yi nga am nan doole ñu jox xaalis bi di ko baaja di ko luyee, ñi néew ñu doole amul livre ceeb di leen di tëb. Aw askan boo fi nekk di leen dimbali, da ngay seet ñi néew doole ngi leen dimbali si Yàlla tax ak jëmi Sëriñ Tuuba.
Nga ne bu ñu defaraatee maanaam fan?
Buñ ko defaraatee tali bi ba xam ne léegi maanaam dañ ko war a dagaat ci place, nan seet ñi fi nekkoon ñu joxal leen seeni place si Yàlla tax ak jëmi Sëriñ Tuuba.
Dañoo wax ne dañ koy dagg ay place.
Dama ko yaakaar, dama ko xalaat rek.
Da nga ko xalaat.
Waaw, waaye buñ seet ñi xam ne am na doole ñëw bàyyi ko wacc ñu fi nekkoon, jëkkut jaaduwul. Ginnaaw dañ ñoo tere ñu bàyyi ko sa Yàlla tax ak jëmi Sëriñ Tuuba, nan ñu dimbale ngir Yàlla ak jëmi Sëriñ Tuuba. Fi la ñuy daane suñu doole di ko yóbbu suñu kër ak njaboot lanu yor. Libre ceeb bi fii lañ koy yaakaare tey, fii lañ koy yaakaare ëllëg. Kon nan ñuy dimbale si Yàlla tax ak jëmi Sëriñ Tuuba. Ñu néew ñu doole ñu leen di gestu, waaye doo fekk borom jël nga di ko jëlal, jëluñu askan wi dara. Dañ ne population bi la ñu wax. Population da ngay seet ñi nga xam ne ñoo néew doole nga leen dimbale si Yàlla tax ak jëmi Sëriñ Tuuba. Bàyyi ñi nga xam ne da ngay fekk borom étage nga leen di jël, kooku tax réew mi fonctionné, tax réew mi dox.
Mais noo jàngatee tey lii nga xam ne yëkkati bi nañ yëkkati yéen?
Liñ ko yëkkatee danoo dégg ñu ne sëñ bi joxe na ndigal, buñ sa yeggee la 10 xaw ma la 25, ko di taalibe na nga jóg, dañuy defaraat. Ginnaaw dañuy defaraat nag, si sëñ bi joxe na ndigal, ñun ñu yàgg bàyyi suñu kër bàyyi ñibbi si Sëriñ Tuuba, gëm Sëriñ Tuuba, yaakaar Sëriñ Tuuba, wóolu Sëriñ Tuuba, ñu jox lépp Sëriñ Tuuba àddina ak àllaaxira. Kon ba mu ñu ko santee dañ koo def si Yàlla tax jëmi Sëriñ Tuuba. Ñun loolu moo ñu ñor. Xëccoowuñu lenn, defuñu lenn, taxawaaluwul, defuñu lenn lu may daan suñu doole da yóbbu suñu kër.
Waaw, ginnaaw bi nu nuyoo sunu xalifa, man Cheikh Mbaye laa tudd, ñu di ma wax Sanga Mbaye. Sanga Mbaye laa tudd. Ginnaaw bu nu nuyoo sëñ Sidi Mokhtar, ñu ngi koy sant bu baax, di ko ñaanal sunu borom guddal aw fanam, yokk ak wéram. Mbir mi nag doon na mbir moo xamante ni bu nee mittiwul, mitti na ba yegg ci lool, ndax ay ndaw lan yoo xamante ni sunu ñaq la ñuy dund, nekk ci dëkkub sëñ Tuubaa bi, di wut lu nu yóbbu sunu njaboot ak lu nu joxe addiya, ak bu nu ñu woowee ci ndigal ci lu mel ne xel koom wala liggéey boo xamante ne liggéey sëñ Tuubaa lu ñu dagg suñu yitte yëpp dem ci. Kon Tuubaa rek la nu am, waaye mbir mi ndigal la, buñ la nee mittiwul waxuñu la li nekk, mitti na ba yegg ci lool. Boroom kër fu muy suturawoo buñ ko fa jëlee ba amatul fenn fu muy suturawoo, mitti na ba yegg ci lool. Ndigal la nag, Yàlla dogal nag kenn yàqalunu dara. Am na yàqu gu am ci biir ñu naan danu maa yàqal, waaye ku nu yàqal mel na ni yaa yàqal sa bopp, ndax ginnaaw Yàlla dogal na def na déclaration bi ni heure sàngam balaa délai bee ñëw ku dindi sa yëf deesu la yàqal. Man mi de kantin bu mag laa fi yor, mbaar ci buntu bi, waaye bi ma déggee ndigal li damaa dindi.
Loo doon jaay yow?
Man ay daal laa doon jaay, daal di uude, maa koy liggéey it, di ci dundal sama njaboot, di ci joxe addiya. Sunu wootee liggéeyu Sëriñ Tuubaa mu ëpp sama place dem.
Xawma it feneen foo xamante ni fa laa war a mën a jëm. Kon su Yàlla dogalee ma yor ay tuut tànk ñu doon ay xiif jooy ak daw nàmp, su ma la nee mbir mii doon na loo xamante ni mittiwul, mitti na ba yegg ci lool. Waaye nag dafa tolloog ni ndigal jëfe. Waaye keneen koo nga xamante ni yaa waxan lu mel nii ku dul sëñ Sidi Mokhtar wala muy commune rurale, su boobaa dinaa xam ne ma ciy dugg. Waaye nag ab taalube ndigal rek lay jëf.
Nan nga fas yéene def ginnaaw bu ñu la yëkkatee ba pare?
Ginnaaw buñ ma yëkkatee ba pare, ni nga xamante ni laa fas yéenee def, di xool ba xam dinaa am feneen fu ma mën a ne. Waaye diiru ma koy am ay coono yu méttee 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 man na ma cee dab, ndax maa ngi yore xiif jooy ak i daw nam te yoruma lenn loo xamante ni suba ak jàmm sax mën naa leen koo jox.
Xiif jooy mooy xale.
Waaye nag xiif jooy mooy xale, daw namp yi mooy ñi nga xamante ni lu bon bon mën na noo daw ba yàgg ñu daw nampi sa seen yaay, ñooñu ay xiif jooy la. Daw namp yi mooy ñi nga xamante ni bàyyeegunu ween, ñooñe sëkkal nañu te ak njaboot jiital nañu, te mbir mi métti na lool ba yegg ci noonu lool. Amuñu fenn foo xamante ni fu ñu ko war a mën a jooytoo la, ndax ki nga xamante ni moom lañ ko war na jooytu moom moo joxe ndigal, te ndigal jëfe dong yàqaluñu dara.
Ndax yow ñaata at nga fi def yow fii?
Man fii boo dee xool def naa lu war a tolloog ay 6 at, waaye commune rurale doon na ma fekk di ma fay ko weer wu dee 500 ma di ko fay. Waaye nag it ba tey it commune rurale ma dama leen di sant di leen gërëm, ndax mu néew mu bari lu nu ma fi fay sama teraanga ëpp na loolu. Kon maanaam sikkuma leen, waaw li ma fi am sikkuma leen benn yoon, dama leen di sant ndax teraanga la, ndax place yi nga xamante ne ñoo ne ci biir kër yi du ñëpp ñoo ci jote.
Li fi am daal.
Kon bu ci ñëpp jotiwul, commune rurale bu nu ko yombalee ba dinu laaj weer wu dee 500 dimbali nan nu. Mbir mii nag dafa doon digal loo xamante ni digal lu nu dab la, commune rurale mënu ci dara.
Ndax yéen a ngi doon séntu maanaam lu mel nii wala mosu leen ko seen xalaat?
Ndigal la. Lu mel nii nag ñoo ngi ko doon bàyyi xel, ndax koo nga xamante ne Yàlla dogal na yaa ngi nekk ci mbedd, ku ne xam na ni mbedd moom ku fa nekk ndigal la fa bàyyi, buñ la nee jógal da ngaa war a jóg. Xanaa métit gi kay mooy place yi nga xamante ne ñoo ne ci biir kër yi te ñëpp mënuñu cee jot, dañu yor ay xiif jooye ki daw naam. Loolu mooy li nu jaaxal, ndax ñoo ngi daw di wut fu nekk te amagun ko, te diiru boobaak léegi suñu njaboot bi nga xamante ne moom lañ yor lanu war ci ñoom duñu wàcc, te ginnaaw Yàlla ak Serigne Touba xamagun fenn fu ñu koy jële, wekk na lépp nag Yàlla ak Serigne Touba. Waaye nag sabab lot dafa baax, ndaw bu tàmmee liggéey su demee ba nga Yàlla dogal xamatul fenn fu muy jëm, amatul fenn fu muy liggéey, su la ko waxee bu la ko waxul jaaxle dikkal na ko.
C'est la presse timisactu.com.
Nii rek la mbir mi demee.
Waaw, jërëjëf jërëjëf jërëjëf.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf. Waaw.
Yàlla nag buy defar day mel ne luy yàq, waaye lii moom du yàq ak defar la. Ca dañ koy rafetlu bu wér a wér a wér, di ñaanal xalif général des mourides Yàlla yàggal ko fi, ca xam ne dëkk ma maamam bi dafa bëgg mu mel ne Màkka, ca loolu ñoo ngi si. Di ko ñaan nag taalibe yi buñ ci gis bu si kenn am looy énervé wu. Waaw, taalibe moom bu ndigal jigee rek dafa war a jëfe daal, man noonu laa ko gisee, di ko rafetlu daal waaw.
Ñun daal asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuh. Sëriñ Modou Sylla, maanaam dañuy sant rek ndax ndigal bu jógee dañ ko war a jëfee, ndax lii lépp bu fekkee ne dañoo jëfe woon ndigal bañ déggee ndigal rek kon yàq du am fenn. Waaye yàq gi dañ koo sante Sëriñ Tuubaa rek, ndax Tuubaa moom lépp lu fi nekk rek, lépp lu ñu fi nekk di liggéey rek, kenn fay si ñaari dërëm. Sëñ bi moo yore ndigal, bu waxee ndigal rek ndigal li moom la ñuy def. Kon dañ koy sant, di ko sant Sëriñ Tuubaa niñ bëggoon dëkk bi mel ko moderne, noo xam ne ni dëkk bi ku fi ñëw xam ne Makka ak Medina lañ bëgg dëkk bi mel noona. Waaye fii boo fi jaaree dëkk bi mel noo xam ne nii kenn xamul lu muy nuru. Gan ñi buñ fi ñëwee ne dëkk bi Touba, ñun dañ ko doon déggee nii, fekk ne Touba melul nii, fekk ne garab yeeg ñugu ñugu yeeg yëpp ne fi. Waaye nag bu setee wecc ñu defar dëkk ba mel ne Makka ak Medina, ñun loolu la ñuy ñaan. Yàq lii ñuy jaay, ñu yàq ñi place yi dara marché 70 marché mu ngi Touba yoo xam ne nit ñi demul ci marché.
Waaw, jërëjëf, salaamaaleykum sëñ bi, ñoo ngi lay ziare. Waaw, ñun de kii bi liñ ko gisee mooy di ko rafetlu rek, di sant sëñ Cheikh Sidi Moukhtar, di ko ñaanal Yàlla yàggal ko, wéral ko, kàttanal ko, ca xam ne moo fi sëñ Touba. Ca nag murid moom ndigal jëfee. Waaw, ndax Touba dafa nekk dëkk boo xam ne royukaay la, référence la. Wax dëgg Yàlla fii nii mu mel, waxuma la sëñ bi, waaye ñun ñi nga xam ne nii ñoo dëkk si pegg tël yi rek xam nañ ne jaaduwul. Ndax ab tëli nga jàpp ay mbaar façon lu kenn xamut, lu mel ne ay hôtel yu kenn xamut daal, nga xam ne woyu yeeg bandi yi ñëpp si mën a kii ak defkatu ñaawte bi, lii moom dañ ko rafetlu bu baax a baax a baax. Waaw, léegi nag sëñ Touba dafa amoon lu mu ñaanal si dëkkam bii Yàlla sa borom si Fawzayni, na ko dama bëgg nga may ma sama dëkk bi mel ne Màkka ak Medina. Loolu nag moom waxu sëñ Touba jooju tey moo del si nii. Waaw, Yàlla nag buy defar day mel ne luy yàq, waaye lii moom du yàq ak defar la, te dañ koy rafetlu bu wér a wér a wér.
Waaw, ñun daal asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.
Tur wi?
Sëriñ Modou Sylla, maanaam dañuy sant rek ndax.
Ndax ndigal bu jógee dañ ko war a jëfee, ndax lii lépp bu fekkee ne dañoo jëfe woon ndigal la bañ déggee ndigal rek, kon yàq du am fenn. Waaye yàq gi dañ koo sante Serigne Touba rek, ndax Touba moom lépp lu fi nekk rek, lépp lu ñu fi nekk di liggéey rek, kenn fay fi ñaari dërëm. Sëñ bi moo yore ndigal, bu waxee ndigal rek, ndigal li moom la ñuy def. Kon dañ koy sant, di ko sant Serigne Touba. Liñ bëggoon dëkk bi mel ko moderne, noo xam ne ni dëkk bi ku fi ñëw xam ne Makka ak Medina lañ bëgg dëkk bi mel noonu. Waaye fii boo fi jaaree dëkk bi mel noo xam ne nii kenn xamul nu ñëwee ne dëkk bi Touba bu njëkk doon dégg nii, fekk ne Touba melul nii, fekk ne garab yeeg ñu yeeg yëpp nekk. Waaye nag bu setee fecc ñu defar dëkk ba mu mel ne Makka ak Medina, ñun loolu la ñuy ñaan. Yàq lii ñuy jaay, ñu yàq ñi place yi dara. Marché 70 marché mu ngi Touba yoo xam ne nit ñi demul ci marché yi. Bu nit ñi demoon ci marché yi, lii yëpp du am. Waaye 70 marché bu nekkee ci ab dëkk, nit ñi demuñu ci marché, nekk ci mbedd yi, ñi ne ci tëli yi, accident yi bari, ñugu ñugu yi bari, ñu ñoo tegul ci yoon. Waaye sëñ bi moom li wax moom la ñu fekk si. Salaamaaleykum.